Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj ku façon ab sëy ci jàkka ji ba noppi nag digal ña koy fas ne bu ngeen demee ngeen siiwal ko, ñu laaj ko firnde bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu lu mu leen di wax. Waaw, loolu de yonent bi alayhi salaam sax na ci ahadis yoo wax ne moo digle ñuy siiwal ab sëy. Am na xadis bi xam ne siiwal leen sëy bii te ngeen defe ko ci jàkka yi te ngeen dóor ay ndënd. Daana may ruxsa ci xew-xew yu mel ba amee jigéen ñi di way ak di tëgg ay ndënd. Yi wax ne loolu sax dis na ci sukkandiku, ku dégg ndënd mi mën naa doon seere bu ëllëgee nga seere man kat bis sàngam dégg naa am tëgg ñu ne diw lañ doon may diw. Loolu ci seere dañ ci sukkandiku bu lëj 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 amoon. Kon loolu sax na maye nañ ñu mel noonu. Ab sëy dañu bëgg mu siiw, ngoro lañ bëgg ñu di ko nëbbu, waaye bu ñu xasee fas ba noppi moom mu tasaaroo ba ñëpp yëg ko. Xeeti yi ñuy jox sax ay góor ak yëpp yi nit ñi def day mel ne jublu mag ñi loolu la woon. Bu tasaaroo anam guñ ko mën a fi ba mu siiwee rek, kon tëgg ndënd yooyu ci anam goo xam ne du jaxasoog lu ñuy tere wala yeneen xeeti siiwal yu mën a am rek ba mu tasaaroo ñu bare bare yëg ni diw may nañ ko diw, loolu lañ ci jublu. Loolu mu sax na, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bayit wi lu muy tekki: laka dahra yaa baaqi bila miryatin kulli walastu alal mawla bi abdin xabin kalli. Waaw, bayit bi de maanaam miñ ci mën a dégg bokk na ca sëriñ bi wax ne yow sama boroom yaa moom sama lépp diirub jamono, loolu werante amu ci, sikk sàkk amu ci. Man nag duma jaam boo xam ne aw gàngal laa wala ku xamut lim doon. Wax bi mooy ku réer ku umpule kal la nag mu dee kuy gàngal nga xam ne lañ koy day mënu ci dara. Kon daal jaam la boo xam ne xam na li ak njaam di tekki, mu ngi koy dund. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na assurance la bëgg ñu leeral ko ci lu dib atteem. Waaw, assurance de ci anam gi ñu koy defee fii nii daganut moom, ak xeetu carte la. Bu fekkee nag dañ la cee géttan, lu mel ne tey fii ci Sénégal nga xam ne ku fi am oto boo amul assurance dañuy jàpp ne teguwut ci yoon. Kooku moom ñoom ñi la ko gax, ñoom ñi la ci gax ñooy gàddu bàkkaar, waaye daganut nit di def assurance ndax benn muy joxe alal ba oto ba yàqu te du mas a jot dara, te lam joxe joxe wook ngir Yàlla, wala mu joxe tuuti oto ba lu rëy rëy yàqu ci ñu war ko ko def. Kon carte la faaw am ko ci perte, donte li gën a bari nag nit ki mooy perte, kon loolu daganut. Bu fekkee nag dañ la cee géttan ba gala ci ni mu amee ci réew mi nii, nit ki bu ciy dugg it na ci ànd ak bañ ko, na ànd ak ne xolam seddu ci, dañ ko cee forcé moo tax mu di ko def. Su boobaa nag bu ca dara xewee, bu am oto bi amoon accident masalan, lam jot a cotiser moom moo ko moom, buñ ko ko fayee sañ na ko lekk, waaye la ca dolli ko nag moomu ko. Ci misaal mu am ay at jot naa dugal ci assurance lu mat 100 000 masalan, bu otoom yàqoo ñu fay ko lu mat 100 000 yooyu sañ na ko lekk ndax moo ko joxe woon, dañ koo jëloon ci moom ci doole, waaye bu ko ëppee nag sañu ko lekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon xaritu tubaab koo xam ne du jullit, nee na mu tudde ko doom, muy laaj atteb loolu ndax nee na doom bi màggee dafa soppi tur wa. Waaw, tuddee ku dul jullit doom de bu fekkee ne tur wa bokkaale da caa nekk wala tur wu ñaaw la, lu daganut moom, daganut ab jullit di tuddee doomam tur wu baaxut. Li ci desit nag àgg ci xaritoo ku dul jullit ba àgg ci moom foofu it mat naa tey, ndax li Alxuraan wax ne doo fekk koo xam ne gëm na Yàlla gëm bis penc muy fekk ñoo xam ne noonu Yàlla lañ mu leen def ab xarit daf leen ay soppi. Ñooñu léeg-léeg liggéey mën na leen boole wala dëkkandoo ngeen seq jàmm, waaye àgg ci xaritoo foo xam ne nag Ñaar ñu bokk gëm-gëm ñoo fa war a àgg, loolu mën naa bàyyi xel. Wallahu taala alam. Koo xam ne nit ku dul jullit da koy tuddloo doomam, ndax bu koy tudd da koy tuddee ni lislaam di tuddloo rek wala déet? Waaw, xam nga ci lislaam dañoo sopp booy tudd nga noddu liqaam ca noppi ngir mu njëkk a dégg kàddu tawxiid. Loolu luñ sopp la. Kon buñ ko nit di tuddloo, moom mi koy tuddloo xam na, xëy na xam na ni jullit di defee. Loolu sax passé la ngir xale bi ñu ñaanal ko Yàlla mu màggee mu doonu jullit. Ginnaaw moo ko taamu ne ko tuddal ma ko, sañ naa nodd ca nopp ndax la muy wax dëgg la, li xam ci wax te turu it na fexe bu mu doon turu bokkaale nekk wala turu ab safaan, bu dee loolu dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jàkka ji muy jullee suba nee na dafa am buntu sarale boo xam ne jigéen ña fa la ñuy jaar door a mën a jàll. Waaw, li mu bëgg a wax di dëgg-dëgg leeru moom. Fekkee daa bëgg wax ne benn bunt la boo xam ne jigéen ñi dañ cee jaar di romb góor ñi, loolu moom gënut. Li jaadu woon mu am bunt boo xam ne sax dañ koy jagleel jigéen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkaam mas naa wax ne bunt bii de suñ ko fi bàyyiloon jigéen ñi. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne bañ déggee loola ci lañ fa bàyyi bunt bu nangootuñ caa jaar. Kon ci misaal bu jàkka ji amoon bunt ci ndeyjoor ak càmmoñ am ko ci sowu, góor ñi di duggee ci ndeyjoor ak càmmoñ, bunt bu féetu sowu nag ñu bàyyee ko jigéen ñi, xam ne buñ duggee rek daal toog ñoom ci sàpp yi njëkk jot. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa ne ci biir mbooloo di wird maxuus, ak nee na bu bere woon di wird nit ñëw di ko nuyu, ndax mën na ko fa toso ngir mu xam ne daa ne ci yitte wala déet? Waaw, wird day li ci am solo mooy teggee ni bàyyi ko xel rek, mu ne ci ay nit ak mu beru ñoo ci yam. Mën naa ne ci biir nit toog jublu xibla jàpp kurusam, waaye nag daf xelam ci la muy def rek, bañ a bàyyi xel mbooloo ma. Mën naa beru def ko, bu beroon di ko def it nag, wala mu ne ci mbooloo nit nuyu ko, terewuñ fay nuyoo, ndax fay nuyoo farata la. Xëy na ngay jàmmante yu mel noonu. Bu dee it baat yu néew daa laaj nga tontu ko lu néew, loolu yi terewuñ ko. Waaye nag waxtaan ak ay jàmm sante yooyu la ñuy tere. Waaye bu fekkoon nit ne na ko asalaamaaleykum, fekk ma mën na ko waaleykum salaam, mu xam day wird. Bu bëggee wér di waxtaan nag mën na koo junj liyaar ko mu xam daana ji daa yor kurusam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax asaka sañis na koo génne njëkk muy war nit ki bu desee lu néew. Waaw, li gën de mooy nekk ba asaka war nit ki mu door ko génne, waaye jiital ko weer mbaa lu ko yées moom ci mazhab Maalik dagan na, bu amee sabab su ko waral mas na koo jiital, waaye bu mu weesu weer moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa fàtte julli suba ci bisub ajjuma ba julli ajjuma ba noppi muy def, su ko fàttalikoo te waxtu ajjuma gi jàllagul day fay suba ba noppi baamuwaat ajjuma ji. Bu amee jumaa ji julleegut ajjuma ji mën a jullee mu dem fa, bu ko amut mu julliwaat tisbaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañoo judduwul ci yoon, buñ doonee jigéen buñ leen waree maye ñu sëyi, kan mooy seen kilifa ku leen di maye? Ñi judduwul ci yoon day yaay lañ am, seen yaay mooy seen kilifa. Buñ leen di maye seen yaay mooy tànn góor goo xam ne matal na sart yi mu sant ko mu mayal ko. Mu laaj ndax takk leen nu ko lislaam gisee. Waaw, duñu wax ne araam na takk leen de, waaye ku mën a takk koo xam ne xam nañu askan bu baaxum bokk nag moo gën, ngir musal sa njaboot ci ñu yomb leen a xas. Waaye nag lislaam araam lu takk leen moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku fàtte woon sujootu ba'da salaam daaw ba ren mu bëgg koo def nu muy def? Waaw, sujootu ba'da salaam du faat moom, nit ki saa yu ko fàttali ko lu mu yàgg-yàgg rek mën na koo def, da koy def. Nu mu ko defee nag moom fu mu nekk rek bu laabee day jublu xibla, kabbar kabbaru armal ngir tàbbiwaat ci julli gi. Kabbar kabbaru armal ci lépp day toog def ko, daal di sujoot ñaari sujoot yi, taaya sëlmal. Fu ne mën na ko faa defee nag bu fekkee ne doon toon ci ajjuma. Bu fekkee nag sujootu ba'da salaam bu ko waroon ci julli ajjuma la moom, faaw day dem ba ci jumaa mu door ko faa defee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa jàngoon ñu ne ko muxtaarum tisbaar day dem ba nit ki jëmmam tolloo ko takk ndeeram, maanaam takk ndeeram tolloog jëmmam. Foofu la muxtaarum takkusaan tàmbalee it ba takk ndeer ñaar ca jëmmam. Mu ne ndax loolu Dafa am ay jamono yuñ koy bàyyi xel ak jamono yuñ ko du bàyyi xel, ndax daa gis ne jamono ji 5 heures la ñuy julli tàkkusaan, te nee na day fekk ñaare léeg-léeg takk ndeer bi ëpp ñaar ci sax jëmm ji. Waaw, loolu ñu wax de ci fiq moom lu sax la, te jamono yëpp la it nag, jamono yëpp la. Xëy na tënk julli tàkkusaan ci 5 waxtu ci 5 heures, loolu mooy njuumte. Fi mu ne nii bu dee fii ci Touba masalan 4 heures 17 du ko sori tàkkusaan jot. Kooku nag bu demee ba xaar ba 5 heures mu door a julli, kooku lu bare bari ci Muxtaar mi raw na ko. Kon wari su ko tënk ci ay 5 heures ak i 2 heures, waaye jamono yu ne mën naa doon lii, mën naa doon fi ne li tisbaar léegi daanaka bu une heure tegalee tuuti rek moom itam waxtu jot. Am na jamono day dem ba 2 heures moins, tàkkusaan mi noonu léeg-léeg mu dem ba 5 heures moins, waaye fi jamono yi ñu toll moom 4 heures nangam bu tegalee tuuti tàkkusaan yi jot. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na loolu islaam wax ci ñi nga xam ne dañuy bëgg a takk soxna fenn ñu naan la ñooñu ay jaam lañ wala yu mel noonu. Waaw, lislaam de lim santaane ku dikk ci yéen di wut si soxna, xool leen diine ja ak jikko ja. Bu diine ja bu amee diine te jikko mu rafet may leen ko soxna. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na mbub moo xam ne dafa taqoon dereti mbërëg, ñu fóot ko nag ba julli ca, waaye ginnaaw bi ñu gis ne deret ba tey manca. Muy laaj ndax mbubb moomu ginnaaw buñ ko fóotee laab na wala laabagut. Waaw, dañuy xool liñ ko fóote lan la. Bu fekkee dañ ko fóote woon ak ndox ak saabu, loolu moom day setal waaye du laabal. Yëpp lu taq sobe ñu fóot ko ak ndox ak saabu mën naa am set na waaye laabagut. Loolu donte jëmm ja dañ na waaye atte sobe dafay des. Bu fekkee nag ndoxum kese lañ ko fóote woon moom, waaye jëmmi sobe sa dañ na, nga xam ne xet gaa fa des wala melowa mu gàkk, waaye jëmmi sobe sa nekkatu fa te fóot nañ ba sonn dañut, suba mbu ma laab na. Fekkee ba tey mi ngi saf sobe nag moom day jàpp ne sobe la. Kon faaw ñu xool ba xam biñ ko fóote luñ ko fóote. Bu dee ndox ak saabu rek lañ ko fóote moom, bu setoon ba dara sobe nekkatu ci taxut mu laab. Loolu day setal waaye du laabal, ndoxum kese mooy laabal. Boobaa nañ ko dugalaat ci ndoxum kese, jublu ci laabal ko, jublu ci laabal ko. Bu fekkee nag dañ ko fóot ak ndoxum kese waaye jëmmi melokaan wa mu mënta dañ, sonn nañ ci dañut, wala xet gi, su boobaa dañ koy jéggale. Waaye bu fekkee nag cafka la mu tey day saf sobe moom, faaw dañ koy fóot ba loola set mu door a laab. Wallahu taala alam. Nee na li weef di def nga xam ne nee na boo jëndee dara fayee ci weef dañ lay may cadeau, muy laaj ndax cadeau yi dagan na wala déet. Loolu am neexal la, ñoom dañuy bëgg nit ñi jëflanteeg ñoom. Mu ngi mel ne jaaykat bu ne man kat képp ku jënd ci man dinaa la neexal nangam ngir bëgg am ay client, loolu dara nekku ci, ndax yow li nga jënd yaa ko moom, jënd nga ko jariñoo ko. Kon jox gi mu la jox neexal ngir bëgg saa boo jëndee te ñu jënd ci moom la rek. Wallahu taala alam.